CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs. Yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba. CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18. CCPS Sacré-Cœur VDN, 33 868 78 68 wala 77 615 32 32. CCPS rue Valmy, 77 082 31 18 wala 33 821 14 80. CCPS rue Tolbiac, 77 401 55 69. CCPS rue Fleurus, 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi sëriñ lay ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine, mu yaatal ay bànqaasam nag, tax na mu ubbi leen màkkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba, ci yoonu Gédé wi. Boo jugee jumaa ji jëm Gédé, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor, jàkkaarloo ak kër sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom sëriñ Soy bu moo ko bind, wala sëriñ Amidun Lo, wala sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiyee wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 624 xasaayit. Bu dee élèves yi tamit, dañu leen a beral loxo. Bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo ci wàllu caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllu liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalente sunu bopp, di fàttali sunu bopp, di fàttalente ak bokki jullit yépp, nu gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah, ndax ku ko yore tàggoo wut ak moom, lu mu dugg dana ca génn ci jàmm. Te it dana koy ubbil bunt yu mu foogutoon ne dana ko ubbil ci dundam gépp. Waaye Yàlla na nu Yàlla may it Ñu bañ koo teggi ba bis buñ koy wuy ji mu fekk ñu ci taqwallahi xaqa tuqaati. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci li ñuy wax ak magal. Sunu Boroom subhaanahu wa taala buy wax jaarale ko ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, day wax ak góor ak jigéen, di wax ak mag ak ndaw, di wax ak mag ak ndaw. Magal nag ay at dana ko def ci nit, waaye cër ya da koy topp, xel ma topp ko. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi muy dénk kam doon dénk ca pénc ma, wéetut ak moom, kon daa bëgg ñépp yóbbaale ko. Da ko ne na nga fexe ba juróom yi Yàlla di able, nga fexe ba bum la ci abal rik bu ko fa safaan ba fekk, gaawal def ca la nga ca war a def. Magal googu la Alxuraan di wax ne wa man nuammirhu nunakkishu fil xalqi. Am nañu jàng nankushu fil xalq, mooy ku fi yàgg tuuti rek Yàlla dana ko jat mu yuur, lam daan gis dootu ko gis, lam daan dégg dootu ko dégg, fam daan mën a dem dootu fa mën a dem, lam daan mën a téye dootu ko mën a téye. Waaye su baalee xel ne am na juróom yu Yàlla di dénkaane, benn bu mu ca am na gaaw balaa ak magal a dikk. Dafa mel ne kooku ciw déggin doonutoon mag mu magal, ndaw la woon la gën a niru, ndax dane ko juróom yi fexeel ba Yàlla mi koy dénkaane bu la ci dénkee rek nga gaaw def ci la nga ca war a def. Mooy dalay dénk ak ndaw, fexeel ba balaa magal a dikk loo ca war a def nga def ko ca. Dana la dénk ak wér, fexeel ba balaa wér dee dikk, ndax ñoom ñaar ñoo fi nekk. Innal jadidayni boobee waaye kooko doon wax innal jadidayni ida mastawlaya, guddeeg bëccëg buy ñëw ak a dem, lu nit ki amoon rek day tàmbalee wàññiku. Moo tax boo amee wér gaawal def ca la nga ca war a def balaa wér dee dikk, mi ngi koy dàq te dana ko jot. Waaye su la Yàlla joxee aslëfit cim koom lu mu néew néew, fexeel ba def ca la nga ca war a def bala moo tuxu dem ci yeneen i loxo wala yeneen yoxo. Jamono bi ngay am jot dara jotagula ci soxlay adduna it, gaawal def ca la nga ca war a def bala laa soxlay adduna jot. Waaye dund gi ñu am ak néew it, nañ gëm ne noo ko dem rek geneen du ca toppaat. Nga fexe ba def ca loo xam ne su ko yóbbaalee it rëccu dana am ëllëg, ndax faw mu am waaye du bari. Luy tee ñu bari ko rek mooy moom la ñuy rëccu. Kon juróom yooyu lu ci nekk Yàlla daf koy abal jaam bi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon jàngoro ji Yàlla wàcce dana wàcce garabam ba mu des ak magal jëm mag. Moo ne ñëpp la, ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla de, ndax bu ab liir juddoo li ñuy jëkk a ñaan moo Yàlla gudd fan. Am ña ko fekke na ñu fekke ko ñun ñëpp. Kon ña ko fekke fekke ay magam ak rakkam ak baayam it teewut liñ bëggal gone gi dong la ñuy bëggal seen jëmm ja. Waaye nag bu xasee bu dugg nit ki ak saafara amatu ca, day yokk waaye du wàññiku. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon nit ki ëllëg bu nit ñi dekkee wuy ji fa ñuy àttee ñëpp, bu ñu woowee aw turam bay ñëw, ba muy ñëw bala ñu bala bu la ne balaa ne ñaadam ñaadam danañ ko ne taxawal, mu taxaw, ñu ne ko sa dund gi nga xam ne moo jeex nga ñëw fii, ci loo ko jeexaloon? Waaye ba nga doonee gone di ndaw, sa ndaw nga ci loo ko jeexal? Ñaar yooyu ci lay yam tey, des na yeneen. Moo tax benn boroom xam-xam a ngi nii boo xam ne daara la yoroon, daara ju mag, ba am lu ëpp 80 at, dugg ak Ay dongaam yu bari ñu jóge ci wet gi war a dem ci wet gële, jéggi dex gi. Bañ demee ba jege fa gaal ga di ser, mu wadd na cëpp ci ndox mi, nara wéy, daal di fay ba génn. Ñoom ñu ne tekk ba gaal ga taxaw temm, ñu wàcc ne ko: "Yow mag mu toll ne yow, am lu ëpp 80 at, lii nga def noo ko mëne? Kattanu wadd ne cëpp, ñuy waxati ngay féey ba agsi." Mu ne leen: "Waaw, li ma ko yaakaare de mooy ba ma doonee ndaw toll ni yéen, cër yii dama koo sàmmoon sama kem kàttan, Yàlla jàppale ma ca. La ma ca war a def rek laa ca daan def. Bi ma doonee mag nag, Yàlla téel ma ko ba nii laa yaakaar ne ci lay faatoo, du tàggoog man." Kooku nag wax na ak mag ñi, wax na ak ndaw ñi. Bu kenn jàpp ne nag moom wéy na ba noppi, ni ko ñenn ñi waxe léeg-léeg, ñu ne wéy nañ ba noppi. Ñooñu it sàkkal nañ leen pexe. Waaye ki nga xam daal moo toll ci waxtu ndaw, na jël juróom yooyu def ko. Nu téléphone am di sonné, sa ndaw gi loo ca war a def, def ko ci balaa ngaa magal. Sa wér gi loo ca war a def, def ko ci balaa wér di dikk. Sa am jot gi nga am jot, dara waragul a gaawal balaa jot di dikk. Waaye comme si ngay am ak néew, néew na nag lu ndaw di amum koom, Yàlla mën na koo dénk yent ba mu des am koom a gun. Waaye mën na ko amit bu fekkee dana cëpp rek doon ko. Néew na nag ku ko ci doon ne, ku ko ci amee noonu xam ko dëgg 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 ba mën caa sàmm lam ca war a sàmm. Waaye daal la muy am mu néew mu bari, na ca def lam ca war a def balaa ñàkk dikk. Waaye dund gi mu amit, bu mu dégg tàgge yi bari, amoon na nangami at mu di ko yéem, defe ne moom ndaw la demagut. Sëñ Sooy bu Mbàkke bind na ci ab téeréem tënk loolu lépp, nee na mag day dem, ku ndaw di dem, ku dul mag di ndaw sax di dem. Ñaata ñooy juddu duñ jot a tàkku sax dem? Ñaata ñooy juddu noyyi tàkku bañ jox ko tur mu dem, ak ka ko mag, ak ka ko mag, ak ka ko mag. Kon ku ne day jàpp ne rek moom mii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxal. Moo tax benn boroom xam-xam nee na, wax na ak ndaw ñi, waaye wax na ak mag ñi it, nee na ñett a ngi nii yoo xam ne bul ko jege mukk soo dee dund bëgg fay yàgg tuuti. Nee na fas wu rabe bul ko doxee gannaaw mukk, ndax tànk bu ne mën na ñëw. Waaye aw nag it wu toll na mu war a toll, rabe lool, minute aw nit, bul ko doxee kan, bul ko jaar rek ci kanamam mukk. Ku ne xam na ne ci gën fas wala si nekk tànkam yooyee ak nag wala na ca bopp ba. Waaye nee na ko nag ku xamut dara te xamul ne xamut, moom bul ko jige ci, bul ko jaar ci ginnaaw, bul ko jaar ci kanam, bul ko jaar ci genn wàll, na nga ko moytu. Del dem di xool ña ngay fa ngay toog ak la nga fay war a jële ak ña ngay toogal ak la nga war a jële sa ñoom. Am keneen ku ko xaw a feelu ne soo ñëwee fekk woto yi ñu dugg, ñu taxaw ci garage bi, fa garage nga juum dugg ci boo xam ne bokkut ak ba nga waroon a dugg, saa soo ko xamee rek gaawal wàcc, ndax lu mu gën a dem ngay gën a sori fa nga yéege woon te njuumte la ko tegoon. Te it woto yëpp bokkuñu lu ñuy paasu. Saa bu ñu ne cell ba dem, nga ne cell naa far dem ba barab sàngam rek, ñu laaj la loo xam ne amoo paas itam, dañ lay gaaw wàcce wala ñu yóbbu la foo xam ne bëggu fa woon dem. Loolu tam wax ju leer la. Am ku ko tënk moom ci suñuy kàllaama ne wàññiku kat dammul doquk jaan, amul fenn fu nit di toll te mënta wàññiku. Moom la suñ mag bi wax ak ndaw ak gone. Daa wax ak gone yi ne leen loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy li wér. Bind na ko ci téereem ca Ëpp na sax benn téere, waxtanimu xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi. Waaye daf ne fa kullu man baadara waqta sigari ila alhuda staraaxa waqta alkibari. Mag moomee di tëb di dal di féey, ndaw yi di ko yéem, lam wax la sëriñ bi gën a jegeel si ne képp koo xam ne ba mu doonee gone doon ndaw, jëkkante naa ko ndawam, bu waree jàng jàng na, bu waree liggéey liggéey na, saa bu doonee mag toog muy dox lay liggéeyee, toog muy dox. Mag ñi ne kon de ñun suñu àdduna tukki na, ñi magal mu ne déedéet, Yàlla néew na lu muy tëj bunt, tëj palanteer, tëj mbooleem fu nit mën a noyyee. Wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa ammara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamaali. Ku dem ba magal loolu, ku ne mën na caa xam boppam, ku ne mën naa geesu léegi ci ginnaawam lam weesu loo xam ne lu ci ëpp da koo réccu. Am na ci lu muy xam nit ñi xam ko, am na ci lu muy xam loo xam ne moo Yàllaa koy xam. Waaye weesoogut sëñ bu mag bi ne ku jéem a dabaatal la ko weesu woon lépp, te wóor na ko ne du noona, fas yéene li des ci dundam lépp mu sax ci tuub gu sell, luñ ko ne baax na mu fëx jëm ca. Nee na su boobaa it fu ndaw yee dugg mën na faa dugg, la ko des ci dundam it mën naa gën fa mu weesu woon. Moo tax ndaw ni ko Sëñ Muntaxa masa waxe bis, soo déggee mu wax ba ne ñun ña ñuy wuutu ak ña leen di wuutu ci gone yii la ñuy nekk, ci ndaw yi lay nekk. Léeg-léeg nga dégg kuñ ne la fi waajuram bàyyi woon day yokk na ko, su ko yokkee rek yàq na ko, daa war a gën na waajuram, na ko waajuram bàyyi woon. Léeg-léeg nga dégg ñu ne yow bu sa waajur dellusiwaatoon doo soppi toogaay, bu la fekkee nga toog rek musiba am na, ndax waroo toog, da nga war a taxaw jonn, fas yéene lu mu defoon benn nga def ko junni, fas ko yéene tegaat ci yoxo yoo xam ne it danañ ci def ay millions. Loolu moo tax liñ fi fekk que néew ñu fekk ko fi. Am na ci ñaar ñu siiw ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bare leen mag ci jàkka ji, Mus'ab ibn Umair ak Ali ibn Abi Talib. La leen dugal ci taarix ñu di leen bind ba léegi ay ndaw lañu woon, waaye dañoo yàqutoon seen ndaw. Sëñ bu mag bii bi muy génn tubaab bi jàpp ko, ñam dénkoon liggéeyam bi moo leen magoon fuuf, te booba bari na ñu ko ëppee at lool ci ñi toog ñi ne fii ci jàkka ji. Moom comme nag ginnaaw nag moom moo kon ñooñu fuuf, mag nekku ca woon. Waaye bu ñu lay wax da ngay defee naka jekk nii nga leen xam rek lañ toll woon, déedéet. Am na ci ñoo xam ne ba mu leen di dénk amaguñ sax fanweeri at, am na ci ñoo xam ne fanweeri at ci lañ toll, am ñu ko yées tuuti. Waaye moom lañ jàppoon ci liggéeyam bi mooy ñoom seen loxo da cee war a nekk, lu yàqu ñoom la yàqu, ñoom moom a ko bokk. Am na ci kook bañ ko nee sëñ bu mag bi nekkatut ci kaw suuf, dane alhamdulillahi rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëñ Modou Lam Diop Dagana bind na ko ci téere bi ñuy wax Irwa un Nadim. Ñu ne ko kooku loolu nu mën a amee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, nu maa den rek alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ji mooy moom moomu ngeen may wax ne nekkatu fi, teg nañu ci aw yoon, gunge nañu ba ña ngay seen dëkk ba te duñ fas yéene wàññi ko. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, buñ ne la ab jullit bàyyi ko na fi, Yàllaa ko santaane, dige ca dara. Wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Kon boog ndaw li nay xool fa muy dem ak ña fa nekk. Bu àggee mu xool lañ fay wax, déglu ko.
Su dee loo xam ne amalu ko ak njariñ, amalu ko benn njariñ ci li des ci ak dundam, na fa gaaw jóge. Waaye ku muy àndalit moo ca rawati, ndax ñaare bu ñuy xool jikkoy diw, suñ mag bind na ko, jërul ñuy wëri diw ba sonn ca, nañ xool ña muy àndal rek. Ndax kenn ku nekk ña muy àndal bu yàggee ànd ak ñoom te tàgguwut ak ñoom, léegi tey mu wàll leen wala ñu wàll ko. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci suñu dund at yi am ak a néew ak a néew. Fas yéene li ci kanam moom, yent yow Yàlla di dénkaane, bu ñu ci dénkee juróomeel ba muy juróom, ñu fexe ba lenn lu ci nekk ñu def ca lañ ca war a def ba bañ koy weesu. Suñ ko weesoo it dem ca leneen, su yëpp feesee dell, dund gu barkeel lay doon. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te mooy nu xol yu set wicc yu mën a taataane, ak nopp yu set wicc yu mën a dégloo, ak gët yu set wicc yu mën a settantale fa ñuy teg suñuy tànk ak fa ñu ko dul teg. Te Yàlla na nu Yàlla may it ëllëg ki si birit ni ko Sëñ Muntaxa di ñaane, ña ñuy wuutoog ña leen di wuutoog ña leen di wuutu ñépp di def lu gën fuuf la seen maam yi daan def. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidin majidin xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk, waaye wàññiwuñ ko. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala eau ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba au niveau du rond-point Héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec La marque Chimg, des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers. Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn, ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba. CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18. CCPS Sacré-Cœur VDN, 33 868 78 68 wala 77 615 32 32. CCPS rue Valmy, 77 082 31 18 wala 33 821 14 80. CCPS rue Tolbiac, 77 401 55 69. CCPS rue Fleurus, 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.